Cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ci Dakar, Thiès, Kaolack, Touba, Saint-Louis. Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex, ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53, Thiès 77 473 17 17, Kaolack 77 473 16 16, Touba 77 618 99 99, Saint-Louis 77 478 92 92. Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom taw féex, ki nga xamante ni lu mu laal mu féex, moo leen di may.
Ganu Ndar yi, ganu Ndar yi. Yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa mu ñël, ganu Ndar. Gan yomb naa mu ñël, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël. Ganu Ndar yi, gan yomb naa mu ñël.
Daanuwuma sax, damaa jaaxaan fi mu ne bitig bi daal gàtt nekku ci fi mu.
Ganu Ndar yi.
Stade jinax yi la de, stade jinax guddi gi kay fu ne la jinax di ŋànkee mbuus daw. C'est daa yarax ak Ernest lekk maa ko dese vitre bi da lay xoos ak wey buy bi Ernest ut ndox yëngal moom daa mel ni ma daanu la doon wër daal.
Yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far.
Moomoo loo ma jàppalee ma jël, maa ngi nii woo naa Baare Njaay, woo naa Moor, ku daanu nag day bëgg ko jàppale.
Dañuy teral gan, dara du tàkkusaanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk.
Waaw, ah Ndey Maysa, waaw wax ko kon Ndey Maysa, wax ko Ndey Maysa ne ko bu jógee Dubaay mu dimbali ma, sama yaay la waaye day xaw a teg xel.
Ñii de yomb nañ mu ñël. Ganu
Fi ni nii billaahi ba ma xëyee tey, billaahi bi ma xëyee jaayum solom laa dese woon ak quelques kemb. Bi may naan leen nga wooye sama yaay Ndey Maysa, laa ni moomoo heure yi day ne bitig. Ndaye
Door naa ko fut fut.
Man de Ardo damaa bëggoon bu kaaw ñëwee ma waxtaan ak moom, ndax gis nga fu mu toll nii lañu dajoon Cees lu ko raw dinañ ko daj ci Ndar, ndax gis nga xale yii dañoo mel ni ku gën a rakkaaju, jommu ñoo def dara, jommu ñoo wax dara. Man nag moom li may xam li sama xalaat mooy ñu del ñu dem Daara Jolof daal, ñu toog foofu, foofoo ëpp jàmm ci ñun.
Man de umpaañ damaa ragaloon a wax sax, ndax bëggoon naa la kaa wax lu yàgg. Fii li ma fi gis dalul sama xel dara, ndax ñii réew nañ, xamadi nañ te xamuñu àdduna.
Ñii dañoo gën a rakkaaju di ah ñoo xamante ni jomb ñoo def dara, jomb ñoo wax dara.
Man de fi mu ne nii man maay changer méthode, ci beneen méthode laay, ci beneen fashion laay ñëwee ak ñoom. Fi mu ne nii duma leen may dara. Soit ñu dellu daara, soit ñu nekk fi di reyante ak ñoom, ndax ñii duñu ay nit.
Man de fii duma fi toog. Ndar géej gii laa lay wax nii, fii man duma fi toog, ndax man xeex ak xuloo bee këppanteeg def lii munuma ko.
Ñàkk nga.
Andi lii nga naan.
Lii door naa ko fut fut jeex na.
Fët fët fan xoolal yow bu doon bandi ci ñuy daggale ci ngay bokk, yow nooy àndu leeg sa sago toog sa wet jël sama téléphone naa may dóor ne fët fët.
Lu ma waxaat lu bànn teg na si loxo déggoo ma.
Xoole ndayam, xoole sama estomac bi yéeg yooyu ma dama lay noq di jox ma lii laa la wax.
Kan nga ko.
Ndeye.
Ku ma xam laaj sa papa.
Waa yaay sam papa, yaay sam papa. Ku mandi moom du gis benn.
Piis bi ah sa piis la.
Waa sama piis la.
Dina ma ko nga fayal ma ko jox ma kool bi.
Yàqal ma sama yëf yi te naan Yow bu doon ci bandi yi nga ñuy daggale ci ngay bokk nga am piis, yow nga jël sama alal ji delloo ma ko naa ma piis.
Piis.
Waaye sàcc bi toog sa wet naan la yow xanaa kon danga may agressé.
Agressé naa la ba jël kóol bi joxaat la ko. Dindi sa piis jox ma kóol bi.
Waa léegi ndaayaan joxuma la. Joxuma la dégg nga.
Waaw.
Xoolal.
Kii ka jaf ka.
Xorom pole la.
De vraiment sama xel sax moo dalul, sama xel moo dalul.
Munatuma ko. Munatuma ko, duma ko def sax.
Waaye yow.
Xale yi ku leen topp da ngay mel ne ñoom.
Ah waaw, na ngeen yéen a ngi féexlu.
Nijaay Tafa.
Ah ah waaw, yow tam. Mais waaw, toog waroon ngaa toog rek na ngeen def.
Ñoo ngi fi.
Ah, naka fii nag?
Waaw, fii de moom sant rek.
Ah waaw, góore waay.
Sant rek. Man daal nijaay Tafa.
Waaw.
Ardo laa doon waxtaan léegi.
Mbaa jàmm la, lu leen fi naqadi?
Ndax fu mu toll nii lii ma gis ci kër gi nii. Jëmul kër.
Lu xew?
Ndax xale yii damaa dëkk ak ñoom Thiès. Xale yi lu bon lu nekk def nañ ma ko.
Déet waay.
Ku xool xale yi ma tëdd di nelaw ñu ñëw ne dañ may siif.
Yow mi
Nga war a xam ne xale yi am nañu fit.
Yow lan bëggoon siif?
Waaye yow sama jarbaatu jëkkër ji ñu ëmbal nag.
Kan?
Kii xanaa kay Yàlla bañ rek, waaye tey jii bu doom bi juddu woon tey jii gàcce damay rey.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Léegi nag moom ba ma leen gisee ak seen beneen façon fee laa xam ne ñii duñ ma mës a bàyyi. Ndax yab nañ ma ba pare.
Dëgg la.
Léegi nag man dama doon waxtaan ak Ardo ne ko sama nijaay bu ñëwee.
Waaw. Kii moom
Man li may wax ragalu ma ko, nëbbu ma ko, ndax ci ëtt bi laa toog.
Moom moo ci gën a walla mi ko moom.
Xamadi lañu.
Wax ragalu ma ko, nëbbu ma ko, man daa xam nga lu ma bëgg. Ànd ak sama mbokk bii ak sama nijaay ñu dem Daara Jolof dëkk fa.
Subhanallah, yee loolu ëpp naa.
Man de fi mu ne nii umpaay ñibbi rek laa gis ndax fii moom bugguma fi dara.
De mani.
Ah, daaru laa jëm de.
Waay teg maa àdduna bi loo gis wax dañ koy waxtaane rek. Loo gis dañ koy waxtaane. Newoon naa seen baay fii ni leen lii Cees du fii. Fii sama kër la te kenn yabu ma. Yaa ngi dégg li may wax. Man xam damaa yaakaar xanaa néeg bi ma la jox moo la neexul rek.
Déedéet, man néeg bi ma jox neex na ma, xale yi ci boppam.
Xale yi mën naa leen Déedéet, sa fit na dal.
ñoo yóbbu sama fit.
Du ndey kal.
Oh, man xam nga
Waaw.
Kii jëm nga.
Man la kay.
Non.
Bul mbéj xam xoolal maa ngi bul gaañ sa bopp.
Xam nga.
Noo may xamee?
Jëm ko ngir Yàlla yow ñaanu ma may sàcc.
Man kay ku ma xam sëñ Medoune Seye laay wëri mu ñaan la ndaay boo bàyyi woon yi ngay def pourtant dangaa correct boo deful. Yow biteel bi li tax muy ne fii normalul, ñun biteel yu leer yi ñu yor nii leen koy naane, mais yow sa bas fii dafa metti.
Ah, war ngaa wax ñaanu ma may de.
Ci jumaa ji nga jëm de, nii ya yoonu kër yi. Nii mooy yoonu.
Xam solo.
Kaay boo sawee ci jumaa ji sa awra yàqu demel ne la.
Yow papa.
Laa ilaaha.
Papa.
Xoolal bi.
Oh, papa.
Kii bu ko sëñ Medoune Seye jëlee organogol yi lay njëkk a wekk xooli pomo yi.
Fii ndara sa fit na dal. Kii li ma bëggoon sax mooy néeg bi nga xam ne ci laa ne ma génn ko jox la ko. Ndax xale yi ni ngay woddoo di leen romb ñu sangoog yooyu mën na leen influencer, te influence bu yàggee so engagé am. Engagé bu amee mooy cherche plaisir am, te cherche plaisir bu amaatee mooy doo rëcc.
Du rëcc.
Bu ma la joxee néeg bi am salle de bain bi, boo bëggee sangu bu la neexee sax nga def yaramu neen dugg sangu, na ma Yàlla baal ci wax ji sama doom nga ah nga dugg sangu sol say rek génn. Bu ko defee ngeen monter seen caractère, li ci des moom mën naa ko lijjanti, waaye ñibbi bi du xalaat de.
Ah waaw, kon baax na.
Ñi mënoo leen a lijjanti de.
Déedéet déet, bàyyi rek.
Am nañ melukaan de.
Melokaan gi nu man defarkatu melokaan laa.
Ñi yow seen bàyyi ba ñu dëgër duñ bàyyi
Gis nga ñii sañ nañoo fekk gaynde tëdd ñu ruux ko.
Boobu Goo gaynde dafa gaañu ba noppi.
ñaar ñi. Waaw, baax na.
Man na gaynde gu ni nii sama gaynde gu ni xël samay bët laa. Man moom gone may dëkk waaye maga may daan.
Ah, teg nañ lépp sa loxo.
Yàlla baax na.
Kon ñun léegi suñu sécurité ci yow la nekk.
Jeex na.
Waaw, kon baax na.
Yéen daal fi ma leen yem yool yem leen fa. Bu ma la tëjee ci néeg ni la bul génn, bul génn, ndax dama am ñu yenn saa yi nu may réglé.
Waaw.
Kii it kasaalik. Loolu daal bu ngeen ko defee rek man nekk ci jàmm.
Ñi ngi sa ginnaaw.
Waaw, li ci des mën naa ko réglé.
Ñi ngi sa ginnaaw.
Li ci des mën naa ko réglé. Man bàyyi xale yebunu ma, waxuma xale yi.
Ah.
Gone gu ci ki neex ñaan ko xaw ma.
Waaw.
Bàyyi mos naa ko dóor dóor yoo xamante ni. Dama ko dóor ba hôpital la yeewoo.
Ah.
Man nu be ndayam laa dóoroon mbéj pap ñaari ŋaam yi benn bi dañ benn bëñ bi hôpital dafa dem police sax. Bi demee jugement juge bi dañu ko tu n'es pas poli de fils moo tax ñu dóor la nii. Loolu moom na seen xel dal.
Ci dara.
Na seen yow laa.
Kon kay suñu xel na dal.
Ah, man de ñi daluñu sama xel.
Malaaka boo gis nag am na màllar si.
Boo demee néeg bi ma la jox defaral say bagage préparé, man damay génn néeg bi.
Kii faa ñu tolee ko mun na ma xala oto yi ñoo jagoo ay pétrole ak ay kérosène. Moom nii rek taxat gee bon. Man bu ma doon kii moom wax dëgg fa Yàlla moom manque bi sax ëpp na, waxuma laa nag di faqat ci bakkan. Yàlla soppi nanu def nu ay jaaykat te nu mënoon a dooni agresseur wala ay bandi di foqati. Yàlla sàmm nu teg nu nii bawunu si nooy def ci commentaire.
Yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa mu ñël, ganu Ndar. Gan yomb naa mu ñël, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël. Ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar, Thiès, Kaolack, Touba, Saint-Louis. Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53, Thiès 77 473 17 17, Kaolack 77 473 16 16, Touba 77 618 99 99, Saint-Louis 77 478 92 92. Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom taw féex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may.
Ganu Ndar yi, ganu Ndar yi,